Ki day laaj benn question, nee na moom daa munta respecté waxtu julli, maanaam bëgg naa julli waaye daa munta julli, wala nee na buy julli du mën a teewlu julli gi. Loolu nag léeg-léeg saytaane dina ko def doomu aadama, mooy boo demee ba wan ginnaaw lu baax, dana dem ba ñu tëj sa xol, mooy ñu Alxuraan di wax ne dañoo kaste seen xol yi ba muntu ñoo jëf lu baax. Bu boobaa nag ci ngay mujjee nekk taalibe saytaane, saytaane moo lay téye ak loxoom, lu ko neex la lay def loo. Moo tax Alxuraan wax nañu: wa man yaasu an zikri Rahman nuqayyid lahu saytaanan fa huwa lahu qarin. Ku dem ba bàyyi fi tudd Yàlla ak julli, dañ lay booleeg benn saytaane, moo lay téye nag, possédé la, moom la, lu ko neex la lay def loo. Léeg-léeg nag mu dal koo xamante ne rab jàpp ko, jinne jàpp ko, dëmm jàpp ko, kenn liggéeyu ko, moom moo topp bakkanam ak ñàkk a respecté Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala ak ñàkk a respecté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu ko président woowoon rendez-vous du ko tardé, buñ ko woowoon rendez-vous tribunal du ko tardé, buñ ko woowoon rendez-vous police convocation du ko tardé, buñ ko woowoon gendarmerie du ko tardé. Bu amoon benn entretien bu muy def wala benn fu mu déposé woon CV, ñu jox ko rendez-vous ne ko ñëwal pour ñu jël la nga liggéey, du ko tardé. Kon ni woonu mu respecté rendez-vous yooyu, bu ko respecté woon Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, du faat waxtu julli. Bu waroon a voyager, jël benn vol ba jënd billet, heure bi ñu ko jox xalaatu ca wàññi benn heure, du ko tardé. Te julli dafa am ay heure, inna salata kanat ala al muminina kitaaban mawquta. Kon noonu mu respecté rendez-vous yooyu, bu ko respecté woon suñu Borom subhanahu wa taala, waxtu wu jot du xaar ku koy soññ, mooy dem jullil ko boppam. Ñaareel ba, bu dee ñàkk a teewlu gi la, bu seetloo ne bu toogee ci kanamu sëriñam, sëriñ bi di waxtaan, du raf, du geestu, du yëngal benn cër ngir respecté gu mu respecté sëriñam ak fonk gum ko fonk. Kon bu taxawee ci kanamu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, dana respecté jëmmi suñu Borom ci subhanahu wa taala. Waaye nag loolu moom garaawul, ndax bu ko respecté wul moom Yàlla, bis dana ñëw ñu takk ko ba mu dëgër, jébbal ko Yàlla. Bu boobaa bu ko neexee dina dal, bu ko neexul dina dal. Bu dee ba tey ñàkk a respecté waxtu gi ak ñàkk a respecté rendez-vous julli, bu seetloo ne tey bu sëriñam amoon benn bés boo xamante ne ak cant la, wala benn xew bu muy organiser, moo xam ak gàmm la wala leneen ci xew-xew diine yi, bu ko ci sëriñ bi joxee aw sas, dara du ca manqué. Bu ko sëriñ bi yóbboo ci ay toolam, dara du ca manqué. Waaye bu ko sëriñ bi newoon bu fajaree yaa war a segg kafe gi, du tardé heure boobu, day yeewu ci heure boobu ngir def ko, ngir jàmbaar gu muy jaay ne man dama nekk jàmbaar ci kër sëñ bi. Kon bu boobaa dana respecté waxtu julli woowee na mu respecté ndigalal sëriñam boobee. Kon yenn yi topp sa bakkan la, ñàkk a respecté Yàlla ak ñàkk a yaru ci diine, waaye du seytaane, du rab, du jinne. Kenn ku ne ci ñun, ni nga fonke sa rendez-vous yi àddina ba dara du ci tardé, dara du ci yàqu. Buñ la diggoon ab xaalis ne la 10 heures nga ko war a jël si, 9h30 fan lay fekk. Kon waxtu julli balaa jot war naa fekk nga jàpp, toog di xaar suñu Borom subhanahu wa taala, ndax boo julliwut it bis dana ñëw danañ la jullee jébbal la suñu Borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.